Waaw, Faxruddin Razi loolu la wax. Dana képp koo xam ne àdduna ngay wut, da ngay noonu ñëpp. Waaye waman kaana wajhuhu ila xidmatillahi taala, ki nga xam ne yittee mooy liggéeyal Yàlla borom bi tabaraka wa taala, lam yakun muaadiyan li ahadin, du def kenn noonu. Bu dee Yàlla kese la ñor, Yàlla dong lay wut, ngay wut, doo def kenn noonu. Mais boo bëggee àdduna, noonu ñëpp. Soo bëggalee kenn àdduna, noonu ñëpp. Soo bëggalee ku bëgg àdduna, nga xam ne boo ko bëggalee àdduna di ko ko wutle ba mu am ko, mu sedd la ca, mën nga def noonu ñëpp. Te politique bi lu ci bari utum àdduna kese la. Bëgg réew mi, liggéeyal réew mi, nangam, lu ci bari liggéeyal seen bopp donc moo leen ci ñor. Ndax ku ci nekk boo faloo, balaa réew mee jag, yow yaa ngi jag ak say mbokk. Kon liggéeyal réew mi ñorul la, sa bopp ngay liggéeyal moo la ñor. Neexu la weddi, réalité la. Bari na ku naan dafa bëgg réew mi, moo tax muy politique pour defaral nit ñi seen dund yéwén. Ñu ci bari bu ñu faloo, ñoom seen dund moom day yéwén moom. Ba tey ji loolu dañul, ba ci régime bi dañul. Maa la ko wax, te li may wax ñu bari ñoo ma ko gën a xam. Ñu ci bari xam nañ ne réew mi mi ngi càng, jafe-jafe yaa ngi am, waaye ñoom amuñ jafe-jafe de. Ñoom ñi falu, ñi ngi seeni privilège yi, ñi ngi noos, ñi ngi lekk seen xaalis, milliards yaa ngi dàqante di taw. Waxuma ne dañ koo am ku ci nekk, waaye dama ne mi ngi dàqante milliards yi. Su ma ne yi, du ma ne kenn kenn, yi ñi ngi taw di dàqante. Ñeneen ñi seen salaire yi manqué wuñ, seen privilège yi, oto yi. Waaw, gis nga député ak seen oto yi cher yi ñu leen jëndal ñuy noos, pour mu gën a leer li may wax. Waaw, ñoom balaa ñi ñu jiitee di jag, ñoom ñi ngi jag ñoom. Te dañ la woo ci turu dañoo bëgg a jagal réew. Réew mi mi ngi am jafe-jafe, jagagul, waaye ñoom gis nga ñi ngi jagle. Bie Màkka yaa ngi dàqante, ñi ngi koy jox ñu leen jege, seeni mbokk, ñi ngi dem Màkka ki ñëw. Passeport diplomate yi ñi ngi ko yor di tukki di dem ak a ñëw. Oto yi tabaarkalla. Waaw, utum àdduna jooju nag, ki nga xam ne ñam na salaire 2 millions, 5 millions, 10 millions ci turu politique, mais sëñ bi, loolu lu ko ko nar a xañ, day rey boppam ëllëg ngir bañ dara xañ ko ko. Àdduna lay wut. Kooku nag, yow mi nga xam ne nii loola ñulu kooku ba bu jotee ca la muy wut, yow doo ca jot, mais demee ci sago rek ci gunge ko ngir mu jot ko. Nii lañ tabaxee politique ci Afrique ba ci Sénégal, jagagul niñ ko tabaxee, jagagul. Mooy politiciens yi dañuy noos, nii la tabaxoo. Bu doon liggéeyal réew dong nga leen ñor, seen salaire yi danañ ko wàññi, seen privilège yi danañ ko wàññi, seen oto yu cher yi ñuy dawal danañ ko wàññi, mais wàññi wuñ ci dara. Ñenn ñi la ñu jaay, jaay ko, jaay ko, bu doon ne dëgg la ci ñoom, mais doo leen gis mukk ñu ñemee war ci yenn oto yi jar ay vingtaine millions. Ñeme duñ ko ñeme. Dinañ wàcce niveau bi lool, joxe exemple. Salaire yi ñu ne tipp di dagg, waaye fekk salaire yu kawe maintenir dem, privilège yi maintenir dem. Boo cay wàññi, toq nga cay jéem a wàññi ba noppi annoncé ngir bëgg ñu ne woy yaa ngi wàññi, te déedéet, wàññi wuñ de, ñu ngi noos. Li tax may ñooñu nag, politiciens yi direct ñoo moom wax jooju noonu. Li tax may wax loolu noonu nag, du loolu daf ma déranger ngir ñi ngi koy am. Ah kay, bu amee lu ma ci déranger, du luñ ñu dig, du lu ñu wax, mais dama bëgg ñu delloo si xel yi ci lii ñuy waxtaane pour bëgg nit falu wala bëgg mu folleeku, waruñoo yóbbee ñu tàqale ko ñun ci suñ biir, ñun population bi waruñu cee yóbbu. Ndax ki lay yóbbee ci tàqalikoog say mbokk, moom laa wax ne moom mooy kii, mooy ki nga xam ne bu faloo moom nii la mel, nii la mel, day noos, dañagul, wateeguñu ay loi gu dindi noos gi. Te ñii fi nekk nii, buñ bëggoon a wàññi noos gi, am nañ possibilité yépp pour noos gi ñu dagg ko ca reen ba, dalee ko ca député yi, wàcc ba ci ministre yi, ba ci DG yi, wàcc ci suuf. Ku ci nekk da nga am lu faj say soxla, lu tax nga def sa liggéey normal, waaye nag du nekk loo xam ne luy tax nga noos la. Te yenn privilège ak yenn salaire yi noos la rek, du dara, du dara. Fekk nag loolu dagguñ ko ci politique bi, noonoo gi du yomb pour mu dëñ. Mooy liñ ci lëmës ci ay privilège, dañoo waroon a fexe ba privilège su politique yépp ci bakkan ñu dagg ko. Salaire yu baax yi yu am doole yi ñu bàyyi ko, nga xam ne ni njàng, compétence, expérience moo koy maye Ci yenn direction yi, yenn ministères yi, nangam, ñooñu nga xam ne ay fonctionnaire lañ, nga xam ne loolu góorgóorlu nit, njàngam, liggéeyam moo ko yóbbu ci salaire yooyu, mais pas benn nomination buñ la nommé rek benn ngoonuk àllarba. Waaw, yooyu ñu dindi ci bakkan yooyu. Boobaa créer parti yeeg rey seen bopp gi ci politique bi dana wàññeeku. Waaye feek mi ngi tabaxoo nii mu tabaxoo, nga dëkk ak nit, xam ko, ngeen bokk sax fu ngeen jàngee, mu nekkoon kuy taaba taaba, nekk koo xam ne mi ngi doon luye, bal sax yóbbu nañ ko tribunal ngir bëgg ko génnee ngir ne da doon luye. Waaye tey bi mu duggee ci politique, yaa ngi dégg ne ma nga jënd kër, amatul problème mu location, lépp ma ngi dox. Mais sëñ bi, ki ci duggagul danaan man tee ma cee dugg. Te boo ci bëggee dugg, kee ca nekk bëggu cee jug, da ngeen bëkkante, du ngeen juboo. Kon ci solution yi bokk na ci pour li war a delloo si waat politique bi, ñu raxas dënn yi, mooy ñu fexe ba éliminer ci privilège yi ci nekk, ñu éliminer ko ba lu ci mënta ñàkk ñu bàyyi ko ci, nga xam ne lii moom ak liggéey rek la mën a doon. Mais léegi politique da nga cee war a dugg ngir liggéeyal sa réew képp moo la ci war a dugal, mais pas ne boo ci duggee yaay doon ki nga xam ne yaa sut ci sa maas. Lii ak lu coow li bari bari, lii fekk réglé wuñ ko ci politique u Sénégal bi, non noonoo geeg bañante geeg yooyu du yomb saafara. Mbokk yi, juróom benneelu point boobu wala juróomeel bi la ñuy taxaw. Bu ñu delsee nañ def deuxième partie, ñu ñëw ci juróom benneelu point bi. Danañ ko topp ba 10 point ak nangam, incha Allah. Yal na Yàlla defal ñu dégg topp, defal leen ko. Yal na Yàlla tàppe xol yi, ni ko maam Cheikhul Hadj Abdoul Aziz daan ñaane. Yal na Yàlla tàppe xol yi. Waaw, yal na Yàlla tàppe xol yi. Ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax tiituru émission bi, bennoo jullit ñi ak li ci parparloo politique yàq ci Sénégal. Ñu bàyyi ci xel parparloo politique bi, li mu yàq ci bennoo jullit ñi ci Sénégal. Ku ci nekk jéem a raxas xolam, jéem a moytandiku yenn yi, waaye ñuy demee sago. Sago, c'est important, sago ci diggante ànd ak ñàkk ànd, bu ci nekk ñu ci demee sago, waaye ñuy sàmm li nga xam ne politique bi mën na jeex, mais loolu du jeex, mooy mbokk gi, pas-pas gi ñu bokk. Ñoo bokk benn daret, ñoo bokk benn pas-pas ci diine, bokk benn pas-pas ci tarixa, bokk benn pas-pas ci yooyu. Ngalawaay, ngalawaay, paruk politique bi bu mu ko yàq, parparloo politique gi bu mu ko yàq. Ñu ngi delluwaat di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura. Lii lañ leen indiloon ci Aaxiru Zaman. Ba beneen jataay ci beneen partie. Wasalaam.
Pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.